Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, waaye di leen ndokkeel bu baax a baax a baax, di ziyaara mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel seen site yu mag yi nii di SAP TV ak Yeete TV, di ñaari site yoo xam si ne dañoo lëkkaloo ngir lan? Ngir yaatal liggéey bi, ngir ñi nga xam si ne ñi ngi koy bàyyi xel mu gën a mën a leer ci ñoom bu baax a baax a baax. Kon ñu ngi leen di ziar ci weeru tedd wi nii di shahru Ramadan mubarak, di leen ci ndokkeel bu baax a baax, waaye di leen indil ñaari taalif yoo xam ne si ne incha allahu benn bi mi ngi jëm ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy xasida goo xam si ne xasida gi de ko see bàkk, waaye beneen xasida gi tamit mi ngi jëm ci wàllum yeete ci lislaam. Kon su ko defee, xam naa day ñëw rek ci xasida gi nga xam ne si ne moom lañ def ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu def ko baxru tawil. Baxru tawil nag, ñiy faral di bind ci wàllum taalif xam nañ ko bu baax a baax. Ñu ne woon: bismillahi rahmaani rahim. Cofeel tax na may bëngeel di miir, xel mi sottiku, di way ngën ji kuy mbindeef ka buur tagg bàkk ko. Cofeel tax na may bëngeel di miir, xel mi sottiku, di way ngën ji kuy mbindeef ka buur tagg bàkk ko. Kaset sell, jëmmam taaru, muxtaaru ibnu Habdallah, taaru jikkoom raw lu fi taaru am na ko. Ngënee lam ya raw nam xel, mayam yooya dootu fer. Du géej moom ne moo compal fi géej tab ga seetlu ko. Te mbooleemi yónneen yooya buur Yàlla yónni woon taxaa moo ca gën fuuf, am kemam Yàlla sàkku ko. Muhammad rasulullahi mooy mat ñi ngën ji mat, amul taas, xanaa kay xaas la am, neema am na ko. Ku ñuy yem ci ay jëf ak ku ñuy yem ci bépp mbir, ci barkeem la taasoo tax ba buur Yàlla jox ko ko. Bi muy ñëw la caaxaan diig ak dëgg féete kaw, mu ñëw suuxataat ak leer ci xol yépp roose ko. Ku koy tooñ dalay baal moom, ku koy dog mu jokk la, yërëm ñépp daawul jànd nit baa mu bécce ko. Muhammad rasulullahi mooy mat ji ngën ji mat, amul taas, xanaa kay xaas la am, neema am na ko. Muhammad rasulullahi, buur Yàlla moo ko jox lu nit musta teg bët, mayam xel du takk ko. Dangay xool waxi buur bii du xuraanu ab dayoom, su wàccoon ci ay doj, doj ya toj diis da def na ko. Rabbul arshi jël wax jooja wàccee ko suñu yoneen ki gën ñépp, tax buur bind nit ñépp gàddu ko. Ci pas-pas bu wér, doyloo boroomam, di muñ lu tar, mësul dàcc baa muy def lu buur Yàlla aaya ko. Ma tëj way wi ñaan buur def sunu xel di sopp ko. Ma tëj way wi ñaan buur def sunu xol di sopp ko. Fi lee xel di nos ay way yu jub jëm ci tagg ko. Ma tëj way wi ñaan buur def, way wi ñaan buur def sunu xol di sopp ko. Fi lee xel di nos ay way yu jub jëm ci tagg ko. Solaatan wa tasliman min Allahi sarmadan ma al ali wal ashaabi ak gaaya sopp ko. Solaatan wa tasliman min Allahi sarmadan ma al ali wal ashaabi ak gaaya sopp ko. Su ko defee, boobu mooy xasida gi nga xam si ne moom lañ jëmale ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, doon ko barkeeloo ci weeru kooru tedd wi nii. Kon ñu leen ziar, waaye ni ñu ko waxee rek, mu mel ne kon ay jikko yoo xam si ne war nañ cee man di roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom mooy suñu royukaay. Kon moo taxoon ñu jël leen ci ay jikko indi ko ci biir xasida gi, ngir ñi nga xam si ne ñi ngi déglu xasida gi gën ko mën a settantal bu baax a baax. Waaye tamit wax li tax mu am solo mooy lépp loo xam si ne nit wax na ko muy lu baax, nga mën a jug mën koo jëfe, ndax jëf ji moo ëpp solo. Waaw, wax am na solo lool, waaye jëf da koo ëpp solo. Kon loolu mbokk yi, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Xam naa kon geneen xasida gi Moom la ni. Waaw kay, bu ko defee ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaarawaat bu baax a baax ci ñiy topp seen ñaari site yu mag yi nii di SAP TV ak Yeete TV, ñu lëkkaloo ngir di liggéeyal lislaam. Mu mel ne kon xasida gi nga xam si ne moom la ñu indiwaat day nekk xasida goo xam si ne xasida gi baxrub tawil lañ ko def, waaye bu ñu duggee ci biir xasida gi xañ na kon xasida gi dana commentaire boppam, kon du jar ñu koy commentaire, wala suñu noppee danañ am ay jàngat yoo xam si ne danañ ko def ci biir xasida gi. Ñu ne woon bismillahi rahmaani rahim. Lu tax nit ñi duñ xool xéewalug Yàlla gim ñu jox? Lu tax nit ñi duñ xool xéewalug Yàlla gim ñu jox te koy sant kay màggal te bañ mel ni ak porox? Lu tax nit ñi duñ xool xéewalug Yàlla gim ñu jox te koy sant kay màggal te bañ mel ni ak porox? Dañoo wax ci Alxuraan: ku santit ma dolli laa, ku santul defoo war teef te jàmmat taxul nga sex. Dangay xool ni buur tënkee nu nun nit te jox ñu leer, nu cay niitu dun le réer, xam-xamay leer gi tax ma wax. Ku nekk ak la muy gëstoo ka xamtu ci ay barab, te xam-xam yi ni mu wutee la pas-pas yi mel. Lu tax nammeelu borom bee tax ba buur sàkk Aadama ak Hawa ñëw ci duniyaa, nit la buur jox lu rëy na tax. Bu pas-pas yi dàccee kon xalaat suunu fàtte ñëw, keroog cant dem, jàmma taxaw bàkku gëm na sax. Su boobaa ñi gëm buur dëgg-dëggay ñaxelu piir, ña seen gëm ya yokkat, jàmm tey sax ci seeni wax. Ku jàmmat bari lëj-lëj te loo làmb doo ko daj, ku def cant muy sa waar, sa mbir yépp dal di dox. Dañuy jaamu buur yooyu, nun danoo war di sant buur ci xéewal yu rëy yim jox ñu. Xoolal ma noyyi ax su doon noyyi day facture bu nuy fay su weer wi dee, da ngay gis ku fay bay jooy. Xalaatal ci lii ma wax. Ña ñuy woowe ay gor, ñooñu ñooy gar ya dun yambar. Ña ñuy woowe ay gar, ñooñu ñooy gor ya dun yambar. Metit munta tee ñuy sant naa Yàlla yaay ki tax. Ña ñuy woowe ay gor dun yambar, metit munta tee ñuy sant naa Yàlla yaay ki tax. Ña ñuy woowe ay gar, ñooñu ñooy gor ya dun yambar. Metit munta tee ñuy sant naa Yàlla yaay ki tax. Xelay koom, xalaatal yow li buur Yàlla jox la ciy njariñ, soo ko santul gore woo, wax ji maa ko wax. Xelay koom, xalaatal buur, xelay koom, xalaatal yow li buur jox la ci xelay koom, xalaatal yow li buur Yàlla jox la ci njariñ, soo ko santul gore woo, wax ji maa ko wax. Kon mu mel ne xasida goo xam si ne ku ko dégg xam fi ñuy waxe muy wàllum jàmmat, maanaam as gor warul di jàmmat. Ndax fi mu ne nii day gis koo xam si ne day liggéey wàcc, xaj na la ñuy am du bari, waaye dangay gis rek muy jàmmat naan man daal dëkk bi daal neexul. Te loolu tamit lu mat a bàyyi xel la, ndax suñu borom dafa wax ni la in zakartum la asidannakum. Suñu borom nee na boo leen ma santee ma dolli leen. Kon lan moo waral ñuy jàmmat? Moo tax nit ki maam nit boo gëmee Yàlla waroo nekk kuy jàmmat. Da nga war même boo xëyee sax dem liggéeyi, suñu borom dogal amoo, sant ko Yàlla te xam ne suñu borom moo la xañ. Xañ na tey, bu la xañee tey, su ëllëgee dana la may.
Wallaahi.
Waaw, moo tax maanaam nit warul di jàmmat. Te am ñoo xam dañu ko man, am ñoo xam fu ñu toll rek.
Ñi sant Jóob, surtout ñi sant Jóob.
Waaw, ak ñi sant Jóob ak ñi sant Ba ak ñi classe Abu Bamba yi nga xam ne fu ñu toll rek.
Di jàmbat.
Jàmbat ka taa sax laa leen di woowee, jàmbat taa jàmbaloog nu nga waxee.
Jàmbalok.
Waaw, jàmbaloog, waaw, nga xam si moom fu ñu toll rek day naan fii non saa yi tay moom dëkk bi moom saa yi tay dafa dëgër. Waaw, tay moom saa yi, mais gis nga ñooñu Merci beaucoup.
côté baaxut.
Gis nga ñooñu, maa foo leen fekk day gën di jàmbat. Ma wax la ko tey.
Wallaay.
Gis nga jàmbatkat, dee ko xool chaque jour day gën di jàmbat. Mais xoolal santaakoon ko xam si ne fu mu toll bu neexu sax ne alhamdulilah, ba bu neexu sax la rombee, maanaam bu fekkoon xëy na ba wàcc te jaayul, doo ko xam si kanam mukk. Su la rombee nga ah waa sawaay naka dëkk bi, mu ne la ah sant Yàlla de.
Waaw, loolu ñi sant Kebe ñoo koy def.
Ah.
Ñi sant Kebe ñooy def.
Ah yow daa mel da ngay kii féetale sa bopp de. Waaw, waaye du mat a bàyyi xel sa yab, lu mat a bàyyi xel moom. Waaw, lu mat a bàyyi xel.
Est-ce que
Waaw, loo war maanaam lu bu mettee ñu sant, bu neexee ñu sant.
Waaw, moom ñaar yooyu la war a bon, boo ñu war bu méttee rek. Ñu jàmbat, bu neexee ñu sant, déedéet. Danoo war bu méttee ñu sant, bu neexee ñu sant. Te xam ni maanaam suñu borom moom ay mbiram pare na ci. Te kenn ku nekk suñu borom lépp loo xam ne si ne maanaam bind na ko ci yow, muy sa wërsëg, da nga si jot. Loolu nag bu ko nit ñi xamee rek day daal di noppalu, ndax boo jàppee ni yow fii ni xëy nga, waaye jàpp nga ni kii kat moo la tee am li ngay wut, bu keroogee da ngay sonn. Waaw, waaye nag boo jàppee ni yow mii kat wax dëgg Yàlla suñu borom moo lay may, moo lay xañ, bu keroogee da ngay noppalu ci àdduna. Kon muy nekk lu mat a bàyyi xel. Kon moo waral nit ñi naan lu tax nit ñi duñ xool xéewalu Yàlla gim ñu jox te koy sant kay màggal te bañ mel ni ak porox. Waaw, maam xéewalu Yàlla gi dafa yaatu, ndax noyyi rek, ndax misaal nañ ko, maam noyyi rek, maam fii tamit feebar ak facture bu ñuy fay la. Kon yaakaar naa bu weer dee sëñ Abu mi yaakaar naa dana ko facture loo xam si ne maanaam man waaw, mi ngi noonu. Xool suñu borom ni ñu ko baaxee muy ngay noyyi. Waaw, loolu nag boo ko si dee xool day tax nga gën di sant Yàlla baax a baax a baax.
Waaw sëñ Cheikh, léegi dañ lay bàyyi nga tàggatoo ndax waxtu bi ñu mayoon daanaka mat na.
Macha Allah.
Léegi dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo, nga jox sa mbokk spectacle yi ngay seetaan, nga jox leen daje.
Ok, baax na kon sëñ Macha Allah, kon sëñ Abou, kon foofu la ñuy tàggatoo rek.
incha Allah.
Xaj na mu mel ni kon dafa nekk loo xam si ne lu yaatoo yaatu la, waaye yéen ñi xam si ne yéen koy bàyyi xel, kon gën leen a abonné te gën a partage te xam ni ñi ngi ñëwaat ak yeneen yoo xam si ne incha Allah fas yéene noo ànd ak yéen. Ngir lan? Ngir ñëpp mën a bàyyi xel jamono ji, waaye gën see mën a yeewu. Kon ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen ndokkeel, di leen baalu xàq te di leen baal xàq, di ñaan suñu borom boole ñu jéggal, di leen wax wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.